من ظنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى. من ظن
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen ñu topp seen jataay weeru koor bis bu set, di ñu ànd ak ñun ci seen chaîne bi doon xam si diine, noo ngi dellusiwaat tey ci sunu 27eelu jataay. Ba tey waxtaan wi dañ koy sof ci wu démb wi rek, te mooy waxtaane lu jëm ci muurum koor. Su ko defee tey ñi ngi bëgg a waxtaane ay chartam ak ki muy war. Muurum koor farata la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci bépp jullit, moo xam góor la wala jigéen la, moo xam jaam la, moo xam gor la. Siiw nañu ñëpp ñuy dégg xadis boobu nga xam ne Ibnu Umar moo ko solo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sakaatul fitri saa'an min tamrin aw saa'an min sa'ir ala al abdi wal xurri wal dhakr wal unsa wa zaghir wal kabir min al muslimina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa farataal ci bépp julit génne muurum koor. Ki mu war ci moom nag mi ngi koy génne ci la ëpp ca dundub fa mu dëkk. Loolu xañ na dinañ ci ñëw. Su ko defee nag, kan lay war? Mooy ñooñu, moo kooku ñu tudd ab jullit ngay doon d'abord, dolli ci itam nga man ko. Ak man mooy koo xam ne bokkut ak asaka. Asaka dañ naan la boo amee nisaab, boo amee nisaab, xaalis am na nisaab, ala asakay mbay am na nisaab, ak jur am na nisaab, wurus am na nisaab, lépp am na nisaab. Bu dee nag ci muurum koor moom, dañu naan la bis boobee di bisub korite, soo amee lu mat sab dund rek, na nga xam ne war na la nga génn ko. Kon man nga foofu la toll. Nit ki nag moo ko war a génne moom ci boppam, génneel ko képp koo xam ne nii ab dundam moom la war. Naam, gone guy dooru juddu nii sax muurum koor war na ko, waaye kan moo ko koy génneel? Waajuram yi nga xam ne ab dundam moom la war. Nit ki moo ko war a génneel soxnaam, moo ko war a génneel doomam ju góor ba muy mat mukallaf. Su matee mukallaf nag wàcc na ko, su ko neexee nag mu génneel ko ko, waaye wàcc na ko. Moo ko war a génneel doomam ju jigéen ba muy am boroom kër. Moo ko war a génneel ñaari waajuram su fekkee ne amuñu ko nag, ñoom it buñ ko amee wàcc na ko moom. Ku amub jaam it yaa ko war a génneel, ku amub jaam yaa ko war a génneel. Wan waxtu lay waree? Mooy ginnaaw feeñu weer wi. Bu ñu nee weer wi feeñ na tey, ca guddi googee manes na koo génne. Bañ nañ lool nag ku ko génne ginnaaw julli ga, xaar ba julli ba noppi door ko génne. Loolu moom dañuy wax sax ne du muurum koor, ab sarax la rek, ab sarax la ci sarax yi rek, waaye du muurum koor. Su ko defee kon ki mu war mi ngi noonu, mooy képp ku dib gor, dib jullit, wala sax nga dib jaam te man ko rek. Bu fekkee nga am dund sa bis boobee nga ko war a génne, boo amee dund ba rek war na la. Donte danga koy leb sax, boo yaakaaree fay nga leb ko def ko. Waxtu wi ñu koy génne mooy waxtu jant bi sooyee ci bisub korite ga ba ñuy egg ca Di julli ji korite. Wax nañ ne sopp nañ nag ku ko génnee 2 fan lu ko jiitu, waaye loolu du lu war, dañ ko sopp rek, boo ko defee baax na. Waaye fam lay war a daal, nga xam ne fi mu ne nii moom da ngaa war a jug defe ko, mooy bu jant bi sowee. Su ko defee kon mu des nan lay toll ak ñan lañ koy jox ak ci wan xeet, maanaam ci wan xeet lañ koy génne, maanaam wan xeet la ñuy génne asaka, moom dinañ ci ñëw. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Su ko defee dañuy ñëw ci waxtu yi jàpp yi. Mbokk yi, waxtu yi jàpp yi ci fii ñu toll mi ngi ci 5h24 la ñuy jàpp, 5h32 la ñuy julli fajar, 13h38 la ñuy julli tisbaar, tàkkusaan ñi ngi koy julli 16h38, waxtu doog wi mi ngi toll ci 19h36, 19h36 itam la ñuy julli timis, 20h48 la ñuy julli gee. Naafila guddi 17 gi 10 rakkaa la ak ñaar, rakkaa bu ci ne faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu 10 yoon. Loolu ku ko def des na ko bindal tuyaaba ju toll ne li mu bis àdduna yépp, te bu dekkee yowmal xiyaam ca mbooloom yonantu yi lañu koy boole. Ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu jàppalal nu ko te nangul ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
من زنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بمصطفى.